Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai walmursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi ajmain, wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki daara ji, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu nuyu waa groupe bi yëpp, académie at tasawuf, di leen siyaara bu baax a baax, tey rafetlu bu baax itam doxalin wi ak boroom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi fi ñëw di jàngale ak di fi joxe seen temps te Yàlla rek tax. Di siyaare mboolem ñu ne ci groupe bi yëpp te di leen ñaanal tawfeex. Ñu fas yéene dellusiwaat incha allah comme niñ ko baaxoo def ci altine ju jot, ñëw ak yéen ci téereb Sëriñ Tuuba bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan fii jamhi ma farraqahu Daymaan, muy téere bu am solo boo xam ne day jàngale lu jëm ci fànnu tasawuf. Téere boo xam ne ni ko borom téere bi waxee ci njëlbeen gi rek, mboolem téere yi ko jiitoon ci tasawuf la ëpp ci seen téere ci solo, mu dajale ko way xaatima boobu nga xam ne moom la Muhammadul Yadaali wisar boole ci ay njariñ ci yeneen téere. Muy téere boo xam ne képp koo xam ne jàng ko te setantal ko bu baax a baax a baax, daanaka lépp lu jëm ci wàllu tasawuf danga ci am lu day sëkk, rawat na ni ñu defaree bakkan ak nuñ koy yare ba teg ko ci yoonu njariñ. Ñu ñëw ak yéen tey incha allahu taala ci suñu darsub tey, ci toll ci fi nga xam ne moom la sëriñ bi doon waxee lu jëm ci wàllu ni ñuy dundale waxtu. Xam ngeen ne téere bañ ko tàmbaleeg léegi mi ngi bëgg a def ab diir, liñ ci jàng tamit mi ngi bëgg a am solo, waaye ba fii àgguñ ci buntu bu njëkk bi, ba léegi àgguñ ci buntu bu njëkk bi, ndax daanaka di nga dem bay bëgg a xaajal téere bi doog a àgg ci buntu bu njëkk. Ndax boo fàttalikoo ca bind yu njëkk da nga dégg moo xam ne téere bi ñetti bunt rek la, ba léegi nag àgguñ ci buntu bu njëkk ba, ndax ay laytaay yu am solo yoo xam da koo jiital ngir bañ koo sàggane ak bañ koo cof, tax lu nekk mu jox ko cër ba mat sëkk, ba nga xam ne lu nekk dana leer ci ki koy jàng ba mën caa jël loo xam ne lu doon misaale kese, waaye da koy mën a teg baaraam mën caa jariñu. Ci bi muy wax waxtu am gi mu am solo ak seer gi mu seer ak sànq ko ni mu mënee jur ak rëcc ak perte nga ëllëg, ci la waxoon ne am na yoo xam ne kat mënees na cee dundale waxtu ginnaaw boo defee say farata ba noppi. Ginnaaw doomu aadama moom dundam ay waxtu képp la, boo defee say farata ba noppi nag nga bañ a toog ak yoxay neen, te waxtu yooyu la Yàlla may des nga dese ko di ko dund te deewu ko, nga fas yéene ko feesal dell ci aw yiw ak tuyaaba ci yoo xam ne rek lu jur aw yiw la. Mu tuddoon ci naafila ci ay julli ni ki ni ñu weesu woon bind yi weesu, mën nga ko dundale say waxtu, jàng Alxuraan mënees na ko dundale waxtu, sàkk sarax ak yu bari yoo xam ne limoon na ko, xalaat sa digg ak sa borom, tudd Yàlla, yooyu yëpp mun lu ci nekk mënees na ko dundale waxtu. Yooyu nag bi mu ko tuddee ba noppi ne mënees na ko dundale waxtu, mu sàkkal ko ay bunt nag lu ci nekk rek. Naafila ci ay julli mu sàkkal ko buntu boppam, naafila ci koor mu sàkkal ko buntu boppam, xalaat sa digg ak sa borom mu sàkkal ko buntu boppam, werd mu sàkkal ko buntu boppam, tudd Yàlla mu sàkkal ko buntu boppam, jàng Alxuraan mu sàkkal ko buntu boppam. Yooyu muy ay bunt yoo xam ne day wane ne bunt yi lu bari tuyaaba la, lu bari njariñ la, luñ mën a dundal waxtu la, te lu mën a jur tuyaaba ju baree bare la. Moo tax kiy jàng téere bi sax baax na lool mu tàmbalee téere bi fa mu tàmbalee te seetantal ko bu baax, xool tëralin wi nga xam ne moom lañ ko tëralee. Ndax booy jàng téere boo xam ne dañoo ci tasawuf la jëm, nga jàng ba ci yàgg nga gis baabun fi sawmi wala boog faslun fi sawmi, da nga laaj ne waaw koor moom xanaa bokk ci fiq. Waaye soo xamee tëralinu téere bi da nga xam la tax faslun boobee ñëw ci téere bi. Kon tey ñi ngi toll rek fi mu doon waxee ci wàllu googu, ci li ñuy dundale waxtu ba toll ci koor. Wax na ni nga mënee dundale sa waxtu ci naafila, naka noonu tamit noonu nga mën a dundalee sa waxtu ci koor, te mooy woor ngàtt nga yi nga xam ne wala woor coobare yi nga xam ne bu koor farata gi jàllee nga koy def ngir di ko dundale sa waxtu yeeg bis yi. Woor googu nag ci jamono yëpp amul benn bis buñ ko tere lu dul rek xanaa bisu xiid yi nga xam ne dañ koy tere ko woor, waaye bu yooyu jàllee Budut bis bi nga xam ne bis yëpp mënees na ko woor, waaye nag day am bis yoo xam ne xëy na ñoom lañ gën a taamu, mu ëpp ay tuyaaba ngir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëneel yim ci wax, lu mel ne bisu Xarafa ak yu ni mel. Am na itam weer yoo xam ne moom lañ gën a taamoo woor, lu mel ne weeru Tamxarit ak weer wi nga xam ne ci lañ nekk ci jamono ji, muy weeru Kazu Rajab, muy weer yoo xam ne am na bis yuñ taamoo woor ci biir weer ya, waaye itam taamu nañ ko mën a woor weer wépp nga woor ko, muy lu bari nga ne loo xam ne lu mën a jur tuyaaba ju baree bari ëllëg la, lu mën a dundal waxtu la itam. Dundal waxtu nag mënees nga ko dégg lu baree bari te doo xam lu mu ci jublu, waaye dundal waxtu rek mooy waxtu wi nga xam ne ci nga toll nga def ci loo xam ne ëllëg dana la jural tuyaaba joo xam ne da nga xam ne waxtu wa sànkuwut, loolu rek mooy dundal waxtu. Faslun lii ak teqale la fi sawmi ci koor. Ama siyaamu ndaal koor, fa huwa moom min afdali ma mi ngi bokk ci ngën ji la nga xam ne talabta sàkkoo nga mardaatan ay ngërëm bihi ci moom wa nixama ak ay xéewal. Nee na koor bokk na ci li nga xam ne lépp lu nit di sàkkoo ay ngëneel ci Yàlla ak ay ngërëm ak tuyaaba, koor ci yi ci gën la bokk. Maa ngi di woor te Yàlla rek tax, ndax woor ak jaam Yàlla la, ndax woor mooy teesu bopp ci lekk ak naan ak lépp loo xam ne dafa xaram, mooy lépp lu yàq koor rek. Soo ko yéenee nag def ko te Yàlla tax, mu doon ak jaamu Yàlla, mooy yéene ji boo ci yéenee rek mu def ak jaamu Yàlla. Su fekkee nag nekkuñ ci koor ak farata gi, bu su boobaa nga yéene ko def ko muy ak jaamu Yàlla ngir jaamoo ko Yàlla ak sàkkoo ko tuyaaba, nee na lu mën a jur ay ngërëm la, lu mën a jur ay tuyaaba yu baree bari la. Naka noonu mboolem nit ñu baax ñi nga mës a dégg ñëpp ñu fonkoon naafila koor lañ, mooy waxtu wu nekk dañu daan taqoo di woor, tàmbalee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne waxtu wu nekk lu ci ëpp daana woor di dog, waaye lu ci ëpp da ko daan woor. Naka noonu mboolem kilifa yu baax yi nga fi dégg yëpp ñu sos ay tarixa ak ñi ko sosul ñëpp ñu fonkoon naafila koor lañ, mooy lu ëpp seen dund dañaan woor. Ndax xam nga ne ci ahlu tasawuf daa bokk ci liñ boole ci seen doxalin néewal ak lekk, ndax xam nañ ne bakkan moo mën a màmmaloo nit ki ba jaarloo ko ci yoon wu ko neexut, ndax bakkan mooy contrôler mooy contrôler bànneex, mooy contrôler àddina. Su nit ki su bakkanam amee li mu bëgg rek, yeneen yi ci des yëpp dañuy daal di mën a am li mu bëgg, te bakkan nag li ko mën a tax a yaru xiif rek la. Moo tax ñu fonk lool néewal ak lekk, moo tax na ñoom seen bopp ñu bari lu ñuy taqoo koor, bari lu ñuy yar seen taalibe ci koor ak ci néewal ak lekk. Moo tax mu ne koor daal bokk na ci yi nga xam ne yi gën ci yi ñuy sàkkoo ngërëm ci Yàlla daal, koor moom ci la bokk, yi ñuy sàkkoo ngërëm ak i xéewal. Li anna fil jannati, ngir naka nekk na ci àjjana baaban bunt boo xam ne laa yaxib du bët, mooy laa yaxib mooy du tàbbi rek, mu ngi jóge ci baat bi firi bëtt na wala mooy tàbbi la jublu fii rek. Fii ci moom siwa ahli siyaami ndare ñeñ koor, faxtasib na nga réglé, mooy faxtasib réglé mooy weññal, jàppal rek la bëgg wax, mooy jàppal benn ngoog. Mooy li tax mu ne koor bokk na ci li gën ci li ñuy sàkkoo ngërëm. Nee na àjjana day am na bunt bu fa nekk boo xam ne Rayyaan la tudd, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci hadis, kenn du fa tàbbi lu dul ñi nga xam ne ñoo daan woor, ñi daan woor ñoom rek ñooy tàbbi ci bunt boobee ba liggéey. Muy bunt bu xewal boo xam ne Yàlla da koo jagleel ñi nga xam ne ñaan woor te Yàlla tax. Koor comme niñ ko xamee bari na ay ngëneel lool ci Yàlla, wax na ne mboolem jëf yëpp dañ koy peese, waaye koor moom moo koy fayal boppam. Kon mu ne bokk na ci li tax mu gën a màgg xéewal yooyu nga xam ne moom la ko Yàlla jagleel te def ko ci geneen jaamu Yàlla. Wakaana nekk na malikun malik, wala boog wakaana nekkoon na malikun imaam malik imaamu naa suñu imaam, yu diimu di saxal min kulli sahrin ci wépp weer sawma xaddi xarfi jiim, woor limub xarafu jiim muy ñett. Nee na imaam Malik dafa saxaloon koor bu nekk ba weer bu nekk mu woor ci ñetti fan, mu woor ci ñetti fan. Bu ko defee ñetti fan yooyu bu ko Yàlla fulalee benn fan bu nekk 10, day daal di nekk 30 fan, day mel ne ku woor weer wi yëpp. Moo tax imaam Malik mi nga xam ne mooy suñu royukaay ci mazhab ñun ñu féete fii ci réew mi lu ci ëpp bokk, daa saxaloon weer wu nekk mu woor ci ñetti fan, te loolu lu ñu war a roy la, ndax ci coobare suñu borom boo wooree ñetti fan te Yàlla ne ko def benn ci yéen bu rafet ma sopp ma fulal ko ko 10, kon ñetti fan yi su ko fulee benn fan bu nekk mu ful ko 10 fan, Day mujj mel ne ku woor weer wi yëpp. Kon day mujj mel ne ku woor weer wi yëpp. Moo tax mu ne fakkaana nekk na fii tadhiifiha ci ak fulam lil xasri ñeel fukk bi fadlihi ci ngëneelul Yàlla jàlla màgg na ka sawmi dahri ni ko woor jamono. Nee na imaam Malik daan def saa yu weer wi teroo mu woor ci ñetti fan. Ñetti fan yi nag bu la neexee nga tegale ko, bu la neexee nga bañ koo tegale. Am na ñoo xam ne dañuy dàkk ay bis di ko ci woor, lu mel ne bis bi njëkk ci weer wi ak bisu 15eel ba ak bis ba ci mujj. Am ñoo xam ne moom ayyaamul biid la ñuy jàkk, 12 fan, 13, 14. Waaye daal li ci am solo rek mooy nga woor ko, woor ci ñetti fan soo ko mënee te Yàlla tax. Ñetti fan yooyu nee na soo ko wooree bu ko Yàlla fulee ci ni nga xam noonu la ko wax ci Alxuraan, man jaa bil xasanati falahu asru amsaaliha, képp koo xam ne def nga lu rafet mooy benn wenn yiw, Yàlla fulal la ko fukki yiw. Kon boo wooree benn bis Yàlla fulal la ko mu doon fukki bis, nga wooraat benn bis Yàlla fulal la ko mu doon fukki bis di 20 bis, nga wooraat benn bis Yàlla fulal la ko muy 30 bis. Su boobaa day mel ne kon weer wépp war nga ko. Kon soo ko jàppoo noonu weer wi jot nga war ñetti fan, day mel ne kon war nga jamono jëpp, day mel ne sa dund gépp kon war nga ko. Loolu nag tuyaaba ja nam toll Yàlla rek moo ko xam. Waraxabu xeemeem nañ fii sabaxatil ayaami ci juróom-ñaari fan ya, ah nii dinaa jublu uulaa ya nga xam ne taduuru dana wëndeelu kulla xaay mépp at. Nee na woor woorub coobarew, ñu di ko wax wooru ngàtt nga, mooy woor goo xam ne daal bokkut ak weeru koor. Saa yoo ko coobarew def, yéene ko def te Yàlla tax, waxtu wu nekk baax na, ba mu des bis yi nga xam ne dafa araam woor, lu mel ne bis yi iid yi. Waaye ni ma ko waxoon, am na bis yuñ ci taamu, yuñ ci gën a taamu, yoo xam ne moom waxtu wu nekk soo ko defee baax na. Waaye yooyu moom buñ ñëwee da ngaa war a jéem a farlu ci def ko nag, ndax Yàlla daxañ na ci tuyaaba joo xam ne xëy na nekkut ca yeneen bis yi ci des. Moo tax mu ne am na juróom-ñaari fan yoo xam ne daal day wëndeelu ci at mi, yoo xam ne xeemeem nañ lool, ku ko man bu ñëwee nga woor ko, ndax tuyaaba ju bari ja nga xam ne mën nga ko caa jëlee ak yiw wa nga xam ne moom la ko Yàlla daxañ. Ndax Yàlla mooy seet bis bu ko soob mu def ca ngëneel mu gëne ko beneen bis, seet weer bu ko soob mu def ci ngëneel mu gëne ko beneen weer. Kon nag am na bis yoo xam ne Yàlla ja def ngëneel, nga xam ne boo ci jaamoo Yàlla ci la ful koy gën a bari. Moo tax mu ne am na juróom-ñaari fan yoo xam ne daal day wëndeelu ci at mi, nga xam ne wëndeelu ko lim jublu mooy toftalawut, nekku ne juróom-ñaari fan yi kat ci weer sàngam la nekk, waaye bis daa nefee, bis nefee, bis nefee, waaye daal ci biir at mi la bokk. Mooy boo ko toppee weer wu nekk am na bis bu ci nekk, wala am na weer yoo xam ne boo ko amut sax, waaye toftalawut rek la jublu ci wëndeelu gi. Juróom-ñaari fan yooyu nag lay lim, mu ne taa on juróom-ñeent li sil hijja ñeel sil hijja. Sil hijja mooy tabaski. Kazu rajabin mooy kazu 27 rajabin ci weeru koor, ci weeru rajab. Rajab moom la ñuy wax nday koor. Jiimu muharramin ñett fan itam xarit, jiimu muharram, muharram mooy tam xarit. Wa yaa uhoo ak fukkam ya ihsib rek leel mooy weññil. Wa kahu sil qixdati, wa kahu ak 25 sil qixdati ci sil qixda. Sil qixda mooy diggu tabaski, weer wi dox diggante ko tabaski. Ya 15 saabaana ci baraxlu, 15 fan ci baraxlu. Waxaa u zil xijja ak juróom-ñetti fan yi tabaski. Xus jàppal bayaana ak leeral. Nee na juróom-ñaari fan yi nga xam ne moom lañ xayma ko woor daal, bi ci jiitu juróom-ñeenteelu fanu tabaski mooy yawmu xarafa. Yawmu xarafa mooy buñ ne suba la tabaski ci ki nga xam ne daa nekk Makka, mooy bis bi ñu taxaw xarafa. Bu fekkee nekkoo Makka itam mooy juróom-ñeenteelu fan ba ci foo mën a nekk rek sopp nañ nga woor ko. 27 ci rajab mooy 27 ci ndeyu koor, mooy weer yi nga xam ne ci lañ toll. Bu dee fii ci Sénégal bis bi mu gën a siiwee mooy màggalu Sëñ Fallu gi nga xam ne moom la ñu amal Tuuba. Suñ ko màggalee ba ci suba sa mooy tolloog 27 ci weer rajab. Mu tolloog itam riñaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ku nekk xam ne guddi googu guddi 27 ci la riñaanoon xëy suba muy bisum 27. Kon xëy na mën nañu wax ne bis bi nga xam ne moo tolloog anniversaire julli gi njëkk a julli ci lislaam, ci diine lislaam, mooy 27. Moom itam sopp nañ ko ko woor. Ñetti fan itam xarit mooy at mi bu tàmbalee ba am ñetti fan, ñetteel fan ba sopp nañ ko ko woor. Wa yaahu ak fukkam ya, fukki fanam itam mooy bis ba nga xam ne ci lañuy def ñaar itam xarit yooyu, moom itam sopp nañ ko ko woor. 25 ci diggu tabaski mooy weeru korite, weer wi ci topp bu demee ba am ci 25, bis boobu sopp nañ ko woor. Naka noonu 15 ci baraxlu, te bu dee fii ci réew mi ñu gën koo miine ci màggalug Daaru Muxti, moom itam sopp nañ ko ko woor. 8 fan mooy yawmu tarwiya ca Minan, mooy buñ ñee suba la Arafa, bis boobu itam sopp nañ ko ko woor. Moo tax mu ne fa kullu man képp koo xam ne yeddumu dana saxal fii sawmiha ci seenu woor, fasa yanaalu xalsat naa am Kullama lépp loo xam ne yarumu dana ko sàkku. Nee na képp koo xam daal saxal nga juróom-ñaari fan yi moom nga di ko woor, nee na képp koo saxal daal di nga lépp lum sàkku ci yiw àddina ak yiw àllaaxira dana ko am, ndax bis yooyu lañ làmboo ci aw ay ngëneel ak yiw ak tuyaaba. Képp koo xam ne saxal na leen ba jot ci tuyaaba yooyu ak ci yiw yooyu, lépp lum sàkku ci àddina ak àllaaxira dana ko am. Wanaxalu toxal nañ xanin nabi jële ci yonente ba al Mustafa kadi kuñ tànn, salla Yàlla dolli tedd nga alayhi ci moom, man ka nga xam ne hadaahu gindi na ko, wastafa ta mu tànn ko, laha mooy fadaila wa laha ñeel leen ñoom bis yooyee fadaila ay ngëneel yoo xam ne xajas naa lot nañ al aana léegi xan xaddiha wulis ak limam xunaa fii farum sàkkul idd maanaa ak saxal. Nee na juróom-ñaari fan yooyu daal jële nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ay xaddis yu bari yoo xam ne day ñëw di wane ngëneel yi nga xam ne moom la Yàlla def ci fan yooyu ci ku ko woor ak tuyaaba ji ci nit mën a jële. Nee na tuyaaba ya ngëneel yi nag bari na bari koo xam ne mëneesu koo lim fii ndax day gudd, waaye li ci am solo rek mooy nga jàpp ko te fas yéene koo saxal di ko woor sa kem kàttan. War a xabu xeemem nañ fii sardi sahri rajab ci màng weeru rajab, wa misluhu am kemam muharramun tam xarit faltar xabi xeememal. Nee na xeemem nañ daal ku màng weeru rajab yépp, mooy weeru rajab yépp ba mu tàmbalee nga woor ko ba mu jeex. Loolu itam luñ xeemem la, lu bari tuyaaba la loo xam ne ku ko mën a def itam mën naa dundal waxtu te mën naa jur tuyaaba yu bari. Naka noonu weer tam xarit itam sopp nañ ko weer ku mën a woor weer wi yépp moom itam nga màng ko woor ko ba mu jeex. Wa tisun sil xijjati ak juróom-ñeenti fan yi tabaski aydan ba tey. Wakasa naka nii jamiihu saabaana mboolem baraxlu faraaxi sàmmal almaqaza jàppuwaay ba. Naka noonu nee na juróom-ñeenti fan yi tabaski yëpp, maanaam bu weer tabaski feeñee rek bis ba ci njëkk nga woor ko ba ca bisub tabaski ba, nga xam ne tabaski mooy doon fukkeelu fan ci weeru wolof ci weeru tabaski. Kon bu weeri feeñee rek juróom-ñeenti fan yi nga xam ne moo ko jiitu nga woor ko moom itam sopp nañ ko. Ni nga xam ne noonu lañu soppee ku woor juróom-ñetteel ba ak juróom-ñeenteel ba, naka noonu sopp nañ ko woor juróom-ñeent yëpp màng leen booye leen benn yoon. Naka noonu itam nee na weeru baraxlu sopp nañ ku ko mën a woor moom itam nga woor weer wi yëpp dafay yem ci benn bis ba nga xam ne mooy bisu 15. Kon daal yooyu ay bis la yoo xam ne yu ñu soppa woor la, yoo xam ne ku ko mën def ko baax na doon. Wattafaxu dëppoo nañ fii fadli asura ci ngëneelu asura xalal lati ca bis ba nga xam ne yuddaxaa def na ko bi tasu'a ci tasu'a li kaw nihi ngir ak nekkam ak sara di gën a bari minhu ci moom ajra ab yool. Fa asbitan na nga saxal sawmal jamihi woor mboole seen, sawmal jamihi woor mboole seen addahra diirub jamono. Nee na bisu Ashura mooy bis bi nga xam ne fukkeelu tam xarit, ak bisu juróom-ñeenteel ba mooy bis bi ko jiitu, bis bi nga xam ne ci lañu aadawoo def ay teraanga ci yi ñuy reere ci rek yu ni mel mooy bisu juróom-ñeenteel ba. Bisu fukkeel ba mooy yi ñu aadawoo def julleek ñaan yi ci war mooy bisu fukkeel ba. Ñaari bis yëpp nag sopp nañ ku leen mën a woor nga woor leen ndax yu bari nga leen lañ, waaye nag nee na dëppoo nañ ci ne woor bisu fukkeel ba moo gën woor bisu juróom-ñeenteel ba, maanaam su fekkee ne benn fan rek nga ci mën a woor kon jàpp bisu fukkeel ba woor ko moo ëpp tuyaaba woor bisu juróom-ñeenteel ba, ndax dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor na bisu fukkeel ba waaye wóorul bisu juróom-ñeenteel ba, waaye nag mébétoon na ñaan Yàlla ne bu ko fekkee bu déwénee dana ko woor, par Yàlla dogal déwén ci fekkewu ko, ñu jóg def ko sunna nag di ko woor ngir àggaleel mébétam moomee. Waaye ñu dëppoo ci ne bis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wooroon na ko moom muy bisu fukkeel ba moo ëpp tuyaaba bisu juróom-ñeenteel ba. Kon koo xam ne daa am yéene woor ñaari bis yëpp moo gën su ko Yàlla mënee, waaye bu fekkee nag daa jàpp ne benn dong la ci mën a woor, su boobaa kon nee na tànn bisu fukkeel ba woor ko day moo ëpp ngëneel ndax moo ëpp fay, waaye boo mënee woor yëpp moo gën. Kon ñu ngi yemale suñu bindu tey foofu di jéglu baax ci guddee gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.